Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama taslima. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Tey nag ñu andi leen émission bu bees muy waajal màggal. Ngeen ci ànd ak seen canal YouTube Doomu Tayba, incha allahu taala, fii ba keroog bisu màggal bi, incha allah. Ñu bëgg a waxtaanee nag kan moo di Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul radiyallahu anhu. Dina faral di wax ne wax ci moom lu yomb la, ndax boo jëlee lépp lu Alquran di digle, dangay wax ne Sëriñ Tuuba ma ngi ca woon. Waaye boo jëlee it lépp lu Alquran di tere, dangay wax ne loolu kenn mësu cee gis kii di Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul. Wax ci moom it lu jafe la, ndax munoo wax ba daal di koy dajal. Kon nag dañuy jéem suñu kéemtulaay kàttan rek wax ci li nga xamee ne loolu lañu xam, ndax géej la goo xamee ni ku nekk mën ngaa nuuru génn te doo gis sa morom. Moo tax suñ maam Alxaaji Malik radiyallahu anhu, borom Tiwaawan at Tijaani, waxoon ne Sëriñ Tuubaa kat moom mooy ki nga xamee ni ma minna ila man taaba an isaatin, mu ne amul kenn ci ñun waliyu Yàlla yi lu dul mës ngaa def am njombe daldi koy tuub. Waaye wastiqaamin an awijain, ak ay njuumte yoo xamee ne daldi na lay dab ci jamono, illa ma kaana min acheikhi Ahmadu, lu dul suñu waaj yi moom yi musu koo dal. Moom musul def njombe ba koy tuub, waaye jaarul it ci jaar-jaar boo xamee ne dafay am lum ciy réccu. Suñ maam Alxaaji Malik radiallahu anhu mu ne fa innahu nashaa muxsinan mustaqiman. Mu ne Sëriñ Tuuba radiallahu anhu, mu ne moom dafa sosu nekk ku yéwén te yéwénal, waaye sosoo fu rafet, waaye nekk koo xamee ni dafa jub xocc. Kon nag suñ maam Alxaaji Malik dafa wax ni ma minna illa man taaba an isaatin wa istiqaamin an awijain illa ma kaana min alcheikh Ahmadu fa innahu nashaa muxsinan mustaqima. Loolu moo tax mbokk yi ngay dégg Sëriñ Tuubaa di wax naan faaraqtu iblisa wa jamia al mafasidi. Sëriñ Tuubaa ne man de tàqalikoo naa ak Iblis, musuñu bokk yoon, dafay jaar gauche ma jaar droite, ma jëm au nord mu jëm au sud. Mu ne waaye yow ma ci tàqalikoo ak Iblis, bépp gàkk-gàkk boo xamee dafay gàkkalaate, loolu man Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul radiallahu anhu tàqalikoo naa ak moom. Ñu ne ko kon bi nga tàqalikoo ak loolu, koo àndal ak fan nga jëm? Mu ne laazamtu rasulallahi wa jamia al masalixi. Sëriñ Tuuba bàyyi Seex Saalix Mbàkke radiallahu anhuma mu ne man dey taqoo naa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ànd ak moom guddi ak bëccëg, lu mu nekk ma daldi ciy nekk di ko xitmaal, waaye lépp loo xamee ne dafay yiw te yiwale, man Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul maa ngi taqoo ak moom. Gis nga ànd bi nga xamee ne Sëriñ Tuuba daf ko ànd ak yonent bi, loolu moom moo ko bind ne yonent bi moo ko sàkku ci suñu borom subhaanahu wa taala. Raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdallahi. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sàkku ci Yàlla mi bind asamaan bind suuf, Yàlla mi bind suñu dund gi, Yàlla mi nga xamee ne lu moo lumu lu ne rek moom moo ko daal di amal, moo ko daal di sàkk. Yonente boobu nag sallallahu alayhi wa sallam moom dafa sàkku ci suñu borom subhanahu wa taala, man Serigne Touba ma daal di nekk nag ab serviteur am, nekk ab bëkk néegam. Moo tax mu wax ne maa ngi sant Yàlla. Ci beneen xasida mu ne maa ngi sant Yàlla mi nga xamee ne mooy aji des ji, Yàlla mi nga xamee ne moo créé lépp ndax moom moo fi njëkk, Yàlla mi nga xamee ne moom mooy buur te moom mooy yeeyu jaamu. Maa ngi koy gërëm bu baax ci def gi nga xamee def na ma ko ma nekk ab jaam, waaye nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Akramaniyal baaqil qadim bi annanil abdul xadim. Moo tax gis nga Serigne Touba, suñ maam Alxaaj Malik lim ko seedeel, danga koy gis ci ay biir mbindam ne moom mu ngi gën a wéral loolu, mu ngi koy gën a dëggal. Xam nga wax na ne malaktu nafsi wa zahzahtu lain, mu ne man dey sama bopp moom naa ko, sama bakkan bi fexe naa ba lépp loo xamee ne neexul suñu borom rek ma daldi ko koy privé. Waaye seytaane moom sori naa ko, moom day dem na au sud, ma daldi jëm au nord. Loolu ngay fekk ci Alquran, buur bi subhanahu wa taala di wax naan wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Loolu da ngay fekk ne aaya bi da ngay wax ne Serigne Touba Xaadim Rasul ci loolu la nekkoon. Moo tax mu ne xafartu lii kulla zanbin qad ataytu bihi li ishad bi shukri ya xafaaru ya Allahu. Mu ne man dey suñ borom subhanahu wa taala su ma defoon ñombe sax baal na ma ko, ànd ak nag defuma benn ñombe. Mu ne li mu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko baal nañ la say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Mu ne maqaama boobu man Serigne Touba daal dinaa fa yegsi, ndax xafarta lii kulla zanbin qad ataytu bihi ya xafaaru ya Allahu. Kon mbokk yi, kooku moom mooy Serigne Touba. Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla def si ñun dégg ak topp, def ko ci yéen. Yàlla wan ñu dëgg bañ xam ne mooy dëgg, ñu daal di koy topp. Mu wan ñu ay caaxaan bañ xam ne lii ay caaxaan la, ñu daal di koy wan ginnaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.